Ayca mbokki ami internet Tekma TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne ak yéen ci ñi nga xam ne ñooy espoir yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy Géejawaay, ñëw fekk fi ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany numéro 2, mu tuddee boppam Bougane menn mi xam nañ ko. Tey ñu ñëw fekk ko fii, bëgg a waxtaan ak moom, waaye nag ñu fekk ko ci jour boo xam ne jouru màggalu Daaru Almuxti la. Tey gis ngeen ki mu sol muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu joxe ndigal. Ndigal li mooy ku nekk fa nga nekk na nga fa teewal màggal gi, màggalee ko fa. Ñu fekk ko Géejawaay, moom mu koy màggalee ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy Jeysun 313. Bougane, dañ lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki amee internet bi.
Waaw Fallou, auzu billaahi mina seytaani rajim, di wax auzu billaahi mina seytaani rajim, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf. Waaw, di wax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, di sant Sénégal, di sant àdduna. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay. Waaw, di bëggee ñëpp, di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ak képp ko fa fekk ak képp ko fa fekk si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama wasir ba Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leen tas ñu barkeen si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di bëggee Sénégal, lu wax ne leen maa ngi nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp, di nuyu axlu làmb ak nuyu képp koo xam ne da ngay bëggee Bougane, di soppee Bougane rek, maa ngi lay nuyu, di lay ziyaare, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la jërëjëf.
Macha Allah Bougane, tey ñu fekk la Géejawaay, waaye ñu fekk la ci màggal gi. Bougane, digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw Fallou, loolu yow du ku ma fekk si ëttëb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni doone guléet. Waaw, te kenn umpalewu ne man maay ambassadeur alxadimiya. Waaw, te alxadimiya kenn ku nekk xam na Sëñ Tuubaa nee na day defar réew. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bëgg see defar jaam ñi, bëgg see defar ndaw ñi, yëg di ñu yëg ci loo baatu alxadimiya day defar réew. Man ma solo mbubu ambassadeur alxadimiya la paix. Waaw, di ko présenté sama mbokki leader yëpp, di ko présenté jeunes yi, di ko présenté waa adduna bi chaque jour en tant que porteur de voix. Moo waral tey sëñ bi ku tedd ki woote tey ne màggal gi kenn ku ci nekk na nga ko defee fa nga nekk. Moo waral tey ñëwee ko ni defee ko si rond-point Mor Fadam si daara ji. Waaw, di nuyu taalibe Cheikh Modou Kara yi ak jëwriñu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ak doomi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, surtout ñoom borom baax ak ñoom sëñ Axma Mbacké, di leen ziare ñoom ñëpp, di leen bëggee. Waaw, di nuyu jëwriñ yeeg gars yi ñoom ñëpp, di leen ziare, di leen wax ne leen tey ñëw nañ fi vraiment di bëggee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di cant cant gi tey la màggal daaru. Loolu rek moo fi suñu teewaay. Waaw.
Macha Allah, en tant que ambassadeur alxadimiya, en tant que ambassadeur alxadimiya, tey Bougane, tey ñu fekk ko ci màggal gi. Màggal gi sëñ bi daan na ko woote ci beneen façon, mais tey ñu woote ko ci façon bi, tey nga màggalee ko Géejawaay, ban yëg-yëg nga ci am ak ni nga ko daan màggalee di dem Daaru Muxti di ko màggal?
Waaw, mbégte ak kontante, ndax kenn ku ci nekk dañ ne murit jëfee ndigal, teel dégg ndigal di moytu tere. Ñun ay taalibe lañ rek, ñëpp ay taalibe lañ, taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké yi dañuy xàccandoo di dóorandoo. Waaw, lépp lu leen Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax moom la ñuy def, lu leen tere moom la ñuy bàyyi. Ndigal li nag fii la, ëllëg nag feneen lay doon. Ku xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn ku nekk ban facette la, kenn mënu koo xam. Moom géej la, da ngay tànk rek sa morom ñëw tànk. Waaw nag, moo tax rek tey mu jekki-jekki ba si yàgg, kenn xamul lan la, lu tax mu ne nañ ko defee fii. Kenn ku ne nañ ko defee fa nga nekk, wala ji defee ko Géejawaay. Muy mbégte kontante si li nga xam ne tey moom la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne nañ ko defee fii, mu ñu defee ko fi. Waaw, di ko cant. Wuute wut ak tey ñu ngi daaru. Waaw, comme ñun ñu ngi biir.
Ñu ngi dund daaru.
Waaw, ñu ngi dund Daaru Muxti, te gis nga tey berne yaa ngi fi, macha Allah, gars yi ñu ngi sikaru laa di sant ku tedd gi, di wax jërëjëf Serigne Touba. Waaw, kon loolu yaakaar naa ne kon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni symbole la, day yaatal, universel la, ku ñëw si nga bokk. Moo waral fépp lay wootee pour lan? Pour yaatalal mbiru ku tedd ki. Waaw, moo tax ay mbiram moom yaa ma gën a xam, day saawaan rek baawaan. Waaw.
Macha Allah, noonu la demee. Cheikh Ahmadou Kara ay mbiram day saawaan baawaan. Bougane ak làmb, lu waral Bougane bi nga tuddee sa bopp Bougane Gueye Dany?
Waaw, Bougane boobu loolu Fallou wax naa si waxati si, du ma si tàyyi di si wax. Man Sëñ Saliou la ma tuddee, te ba xam ne maa bëgg Serigne Saliou ba yemuloo ma ko dara. Bi may bëree ba pare Sëñ Saliou lañ ma tuddee woon, salle deux secondes lañ ma woon wooyee, mais dem naa ba war a bëree arène, ñu ne ma ña ngay dóor Saliou wala Saliou ngay dóor du ay teggin. Waaw, ma gis Bougane nekk waa Daaru Xudóos, di waa kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo, sama papa nekk waa kër Sëñ Mbàkke Madina, ñuy waa kër Sëñ Mbàkke Madina. Waaw, lépp di Daaru Xudóos sotti ceeg des si la. Ma ne pourquoi mënu maa tuddee sama bopp Bougane?
Mu nekk nit ndaw lu gëm boppam, ndaw lu ñemee liggéey, moo tax mu tuddee ko sama bopp. Mais nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa ñëw dolli si leneen. Li mu si dolli nag muy lan? Dafa dindi cat bi. Ku ngeen xamoon ne Bougane ne woon si ay difficultés yu metti, mais Cheikh Ahmadou Kara Mbacké sa xam-xam bu rëy ba, macha Allah. Waaw, sa la ko Yàlla defal. Mun nañu dañ may wooyee Bagaan Kara. Bagaan nag mooy loo xam ne maam gaal la rek, lu ñëw dala si yëpp nga toog sax.
Kara moo loolu.
Ay Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ne dee leen ko wooyee Bagaan Kara. Bagaan nag li mu firndeel mooy Bougane, turu Bougane dafa diis, te Bougane li si laxasu si biir du loo xam ne lu may sin di ko wax si internet. Dugaa bu turu Bougane dafa nekk loo xam ne lu muy dugg tout au début est difficile.
Macha Allah.
Mais Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xool cat ba dasaa bëri. Mun de sa xam-xamam bu rëy ba, macha Allah, Mbacké. Di la wax ne la dundal Mbacké, loo dund doyut. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu dindi ma cat boobu ne ma dee leen ko wooyee Bagaan Kara. Mbokki taal bi yëpp di ma wooyee Bagaan. Bagaan nag ñu laaj ko ku tedd ki: yow lan mooy bagaan? Mu ne bagaan kat dafa doon loo xam ne saaru gaal la rek, lu ñëw rek dala say yëpp, ku ñëw rek yëpp ko si nga yóbbu ko fële waay.
Bagaan mbir la.
Bagaan moo tax lu garaaw la, moo tax dellu ma wooyee Bagaan Kara, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, Bougane bi mu dindi, mu nee na dindi leen bee bi, xaw ma nu ko si làkkar bee dindi oo bi, xam nga Cheikh Ahmadou Kara Mbacké sa dégg ga mu ne dee leen def Bagaan Kara, looloo waral Bagaan Kara gi, waaw.
Macha Allah, kon boog Bagaan Kara. Mais Bagaan Kara ci làmb ji, gis nañ Bougane def na ay sorties yu bari. Fi mu mujjee mooy Fils de Sadio la mujjee daan. Booba léegi déggaatuñ ko, gisuñu ko, ci lan la ne?
Waaw, maa ngi si yow. Boo ma fekk ba ma gisee tey, xam nga ne leenoon tëddu ma woon di nelaw. Yow boo ma gisee xam ne tëddu ma woon di nelaw. Maa ngi sama ruq di liggéey, ànd ak sama ay mbokk, ndax làmb dafa metti léegi. Làmb léegi waxkat yi dañoo ëpp jëfkat yi. Te Olof Njaay def ne yaafus bu yebee jàmbaar rek wërsëg ko waral. Yaafus bu yefee jàmbaar rek wërsëg ko waral. Est-ce que dégg nga wax jooju?
Loolu waxe olof la.
Loolu waxu olof la de. Yaafus bu yebee jàmbaar, wërsëg leen tàqale. Da ngay gis koo xam ne yaafus la, macha Allah, Yàlla may ko wërsëg. Waaw, wërsëg moo yemut. Yàlla nag ñii da leen a wiiri jël, ñi mu continuer leen tout droit ñu aw yegg. Waaw, mais nag ku yàgg si teen rek baag daan la si fekk. Dama nekk jeune man, li may def macha Allah, te triché wu ma si, gëm sama bopp lool. Toog 4 at bëriwu ma. Samay nouvelle génération ñu bëri ñu siy bëree, am ñoo xam ne ñii bàyyi nañ ma si yoon bi. Ma sante lépp Yàlla suñu borom, xam ne année balance ko waral, mais du yaafus moo waral. Maa la bu yaafus yebee jàmbaar, wërsëg ko waral. Xaw ma wax dégg nga wax boobu, xaw ma dégg ko. Wax boobu nag sama wax la, mbër moomu ko, man maa ko moom.
Wërsëg moo tax mu yeb ko.
Voilà, wërsëg moom fu mu la fekk rek da lay yeb.
Macha Allah, ndax nit dina jàmbaare te buntu wërsëgam du ubbeeku.
Waaw, nit yaafus loolu ëpp ko wërsëg, yeb ko, fekk na yow wërsëg waa ko waral.
Maa la dégg.
Xaw ma dégg nga li ma la wax, xaw ma dégg la.
Kon li ma déggee, Bougane jàmbaar la. Mais ñi nga xam ne ñooy lutteurs yi nekk ci làmb ji, dafa am luñ ko ëpp.
Voilà.
Liñ ko ëpp mooy wërsëg bi. Mais est-ce que Bougane manqué wul li nga xam ne moom mooy coow? Parce que làmb dafa am lu muy àndal. Ñu lay coow, nga am mbooloo bi di dressé yenn ful yi. Est-ce que Bougane Gueye manqué wul loolu? Parce que ki nga mujjee bëreel muy Fils de Sadio sax, bëree na combat bu mujj dimanche passé digganteem ak Bébé Garga.
Xam nga man làmb, Olof Njaay def ne mënoo lekk sa wërsëg lekk wërsëgu morom. Te Olof Njaay def ne tépp Sëñ Fallu naan tépp tépp la gën yuréet. Adoom dama bëgg ngeen yor jikkoy gileem. Gileem danaan cer saw, dox ndànk ba fële mañ na ah gileem ga arrêté na lam noon saw, mu sawaat. Tepp teppal moo gën yuréet. Mais si kanam tuuti si lañ xam jàmbaar yi si làmb. Làmb léegi dafa am ñoo xam ne ay mbër yoo xam ne dañ leen di soral mbubu avocat di leen plaidel.
Comme ñan?
Dañoo bari. Non, du loo xam ne looy taxaw, dafa bari si làmb. Maanaam ndaanaan yi dañ leen di dem ba mujj gi dootoo leen xàmmeeti, doo leen xàmmeeti. Dañ leen di soral mbubu avocat, yaafus yi ak yambar yi, ñi nga xam ne dañ leen di wax ay mbër lañ te duñ ay mbër, dañ leen di soral mbubu avocat di leen plaidel, di leen branché, di leen roofal, di leen roppil.
Non, mais fii instant bi sa génération, est-ce que am na ay yaafus booy yi fi nekk, ay booy tàng lañ, booy saf?
Non, mën na ne bañ ne ay yaafus, waxuma yaafus, mais dafa am ay mbër yoo xam ne tey par exemple dañuy nekk si làmb.
Comme ñan?
Da ngay xam ne ñii ay jàmbaar lañ.
Comme ñan?
Mais da ngay xam ne leer na leer na Yàlla kenn sul leen boobu avocat. Non, yéen ñi dund si làmb xam nga li ma lay wax yow Fallou.
Bougane nag man mënumaa xam loolu, ndax yow yaay mbër, yow yaay jàkkaarloog adversaire yi. Kon ñi nga xam ne ñoom ay yaafus nañ, ñan la? Parce que yow am na ñu war a bëre ak yow.
Xam nga ñun ñu war a bëre ak ñun.
Waaw.
Xam nañ leen. Dama ne la.
Waaw.
Yaafus bu way yebee jàmbaar, wërsëg ko waral. Sama ñaar sortie Waaw, déglu ma rek.
Loolu dégg. Waaw.
Fallou, dama bëgg ñu waxtaan tey. Boo bëggee sa émission neex, ma wax la si làmb lu dul dañ.
Waaw. Waaw.
Làmb dama ne bu doon ndox, bu doon ndoxam taw day damaa sëmb sa biir déeg ba.
Maa samu ca biir géej.
Damaa dugg sa biir déeg ba te damaa nuur ba sa ban ba.
Mais ca ban ba, est-ce que amoo ñoo fa fekk?
Xanaa mbonaat.
Ay mbonaat nga fekk.
Waaw, ban ba àggee mbonaat nga fay fekk.
Ñan ñooy mbonaat yi? Ah, ñan ñooy mbonaat?
Fallou.
Waaw.
Dama bëgg ñu waxtaan si làmb, man champion la.
Looloo moo fi indi.
Man champion la. Boo gisee sama dernière sortie yu mujj, 4 ans ma def ko année balance ak sama ñaar sortie yu mujj yi. Mais mbër yi dañuy wiiri wiiri ci. Nandi Fall mën naa bëree moom.
Nandi Fall bu Grand Yoff.
Qualifié 2 mën naa bëree moom.
Nandi Fall li mu def Géejawaay. Papa Boy Djiné, Seydou Ndeye Gueye la jàpp. Daan ko ci ay seconde ngay laaj Nandi Fall.
Waaw, xam nga àdduna làmb du loolu. Xam nga làmb lan la? Wërsëg, maanaam ñi mu war a daan Géejawaay da leen fay daan.
Non Bougane, wërsëg nag. Bul jël lépp ba ko wekk ci wërsëg. Wërsëg am na, mais am na ñoo xam ne ay mbër lañ.
Waaw, dama ne la.
Waaw.
Ñi mu war a daan Géejawaay daan na leen, du seen yaafus moo tax mu daan leen. Am nañ jàmbaar bu ñu daanee mbër. Nandi Fall am na jàmbaar ju mu leen daanee. Kon bu leen daanee rek du yaafus a tax mu daan ñooñu, jàmbaar la. Yàlla moo nome woon ne ñii en balaa ala kulli xaalin Nandi Fall daa leen daan wala ñu daan Nandi Fall. Am na ñu ko daan te dëkkuñu Géejawaay. Pourtant am na ñoo xam ne daan nañ Nandi Fall dëkkuñu biir Géejawaay. Waaw, mais loolu du débat bi. Débat bi mooy lan? Ñi ma war a bëre, sama adversaire potentiel yi nga xam ne tey war na ma war a mën a bëre ak ñoom, damaa war a bëre ak ñoom.
Mais sa adversaire potentiel ñu ngi lay seetaan, si da nga ku mel ne Nandi Fall comme ak ñan?
Nee naa la Coly Faye 2 war nañoo war a mën a bëre, ay ñoom Modja bu Yoff war nañoo war a mën a bëre, ay ñoom Dame Sène. Man ñooñu laa war a bëre, catégorie googu laa bokk.
Foofu nga bokk.
Catégorie googu laa bokk. Man maay seul mbër bu gën a naqari utal adversaire si làmb ji, ndax combat Bougane du yomb, ndax mbër yi bëgguñ ku leen di duma.
Waaw, Bougane dem ay combat am day tàng jër.
Ah, mbër yi bëgguñu ku leen di duma, te man sama combat du yomb. Ma daan la wala nga daan ma du doon yomb. Bala nga maa daan sa baxt dana lang.
Mais ñu ngi fiy wax nii boo leen jëlee njar ndem la Dame Sène ci luy baaxal amul ruq bu sedd Modja bu Yoff waxi nopp.
Bi may bëree fii sa Sadio da maa seet soon ma am lu ma la wax. May bëree fii sa Sadio kenn defuma favori. Moo leen wax naa leen ko si biir wax, chaque jour ma def ko sama interview. Ma nouvelle génération journaliste yu mujjee ñëw si làmb xamuñu, ñu ñëw 300 4 ans si ginnaaw mënuñu maa xam ndax année balance gi ma def.
Dañ laa umpule.
Dañ ma umpalee. Ma wax di ko wax di ko wax di ko waxaat, ndax ñi mujjee ñëw duñ la xam ndax lan say capacité. Waaw, say performance yi nga nekk si yow, say qualité yi nekk si yow duñ ko xam. Léegi nag ku mujjee ñëw si seen kanam rek ñoom la ñuy gën a xam ko ñoom. Loolu dama leen koy nangul nag, seen principe la quoi. Mais bu après nag buñ déparé rek kenn ku nekk da nga xam kan mooy jàmbaar ji. Ma waxoon leen ko, ñoom gëmuñu loolu, mais après yow gisal nga seen bopp. Man kenn musumaa jàpp, maay sël mbër moo xam ne damaa bëri 13 combats, musumaa jël benn avertissement Bougane bëreel, musumaa jël sortie délibéré. Dama dégg nga wax mu at CNG musuñu maa dagg 100 dërëm si wàllu Bougane da ngaa daw, dañ laa doon nga jéggi saako, dañ laa jàpp nga jekk di jéggi saako yi.
Mais foofu laay duggee, ñu bari ne Bougane sax ay combat am bari na lu koy yàqal, dafa xaw a ëppal.
Waaw, loolu am na, mais dama nekkoon xale fougue de jeunesse dàpp ma. Mais boo gis sama sortie yu mujj yëpp xam nga ne tey am na ay mag yu topp sama ginnaaw. Tey ay ku mel ne Père yow bu nekkee sama ginnaaw ak sama grand pape bien, sama papa, sama xarit borom EDA nekk sama ginnaaw, ay ñoom Cheikh Dogol, ay ñoom Modou Café, comprendre ma nekk école de Balla Gaye, comprendre fa wax ba ay ndaanaan ku lu fàddali nekk fa, ay ñoom Lamine Faye, ay ñoom Mbës, ay ñoom Père Mbaye Samb, ay kilifa yoo xam ne ay Balla Gaye 2 yooyu noonu. Booy dem dañ lay yeb yeb yoo xam ne léegi wala ñu téye la, danañ la xamal la carrément làmb léegi dafa am yokk ak wàññi. Te làmb, sama làmb mu doon dem rek na tey ma jeexal làmb kut kaa kut, mais sama làmb léegi nag dafa am yokk ak wàññi. Moo waral bu ma demee, bu ma gisee lu leer damay dem, bu gisul lu leer ma taxaw. Loolu la waral ñu naan Bougane dafa ëppal sañ-sañ bi, affaire yooyu noonu yëpp. Te dama jàpp ne làmb lépp rayante la, te làmb lépp rayante. Làmb ba tekkatu xel yi, tàppet yi ñoo si fayeeku. Xam nga li ma la, tàppet yi, tekkatu xel yi ñoo fayeeku si làmb, ñoo fayeeku ay millions léegi.
Làmb léegi am na ay gamer de.
Dama doon dégg Baye Balla di wax ne Baye Balla Gaye, Père Balla Gaye, Père Balla Ndour di wax yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana.
Balla Mbuub.
Dama doon dégg muy wax ne mbër du ñëwee ba mu ëpp, mais mbër du ragal ba mu ëpp. Mbër si digg bi lay nekk, da ngay ñemee tuuti, ragal tuuti. Boo ñëwee ba mu ëpp dana la xañ loo xam ne bés dana ñëw nga ne non non, lii yaakaaruma ko woon, dana ma ko xañ. Boo ragalee ba mu ëpp, bés dana ñëw mu xañ la loolu. Kon nga moo tax ma doon wax naan mbër du ragal ba mu ëpp, mbër du ñëwee ba mu ëpp, day ragal tuuti, day ñeme tuuti. Loolu woon conseil ñoom Père ba, ñoom Balla Gaye 2 ak ñoom Elton ak ñoom Lees numéro 2, loolu lañ daan conseil.
Macha Allah. Bougane, gis nañ combat yi taxaw na. Modou Dia bi ñu fi tudd léegi, digganteem ak Double Moteur taxaw na. Ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, école de lutte Balla Gaye, mook Talfa taxaw na. Ki nga xam ne moom mooy Boy Diop bu yëmbal ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor taxaw na. Bougane, ndax ba mu bëree ba léegi promoteur yi démarché nañ ko, contacté ko, wax ko adversaire?
Waaw, booba lee na wax dëgg fa Yàlla, bu ma la nëbbut fenuma la, promoteur yi may woo du jeex, mais adversaire yi ñu lay wax dafa méngut ak adversaire yi nga war a bëree. Yi ñu lay wax, dañ lay wax ay adversaire yoo xam ne dinañ mois de mai bi, mois mai promoteur bu woo na ma la 4 mai bi maa war na bëree grand combat bi, mais après pour la suite mu ñu déggan déggoo man ak moom. Waaw, barkaati démb it góorandooy woo na ma di ma wax spécial, mais mujj ñu déggoo man ak moom affaire yooyu noonu quoi. Mais nag nee na ñoom it ñi ngi xool Pape Sarr it, sama grand Pape Sarr Parcelle. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, moom it nee na ma après dina ma woo ñu waxtaan si yenn adversaires yi. Di déglu nag sama ménagère Assise, mooy sama ménagère. Waaw, Assise mooy sama ménagère.
Mais bu yàggee mbaa duñ ne taamu bi day bëri?
Non, du taamu. Man làmb rek bëri rek moo ma tax a jóg.
Mais fi làmb toll moom, des fois nga boole ñaari avance, gisoo Zarko ni muy def.
Mais pourquoi Zarko mënu maa may sens?
Non, Bougane nag waxal lu jaadu, Zarko du la jël.
Day may sens yi.
Day may sens, mais est-ce que yow bokk nga ci ñi muy may sens?
Mais pourtant boo yi muy may sens yëpp, kenn instant bi am kenn ëpp ma si qualité bëree, kenn ëpp ma si dara. Day may sens rek.
Ay booy weex lay jël.
Ah, dañ ñu dañ maa gën a weex.
Ada Fass.
Waaye mënoo maa may jàmm nga am ay.
Diène Kaïré.
Yow mënoo maa dimbalee Fall yow tamit.
Ah, mais waxal.
Man maay Bougane Gueye Dany, no fille no femme, y a pas de maladie rajo.
Biti la fanaan.
C'est le travail qui paye, n'est pas travail n'est pas payé, c'est le meilleur. Déggoo ma de, man la Bougane laa la wax.
Mais Zarko gon ak Grand Yoff fi xale du ko yeb Bougane, xam nga li ma la wax.
Ma ne la Zarko.
Jàkkaarloo caméra bi.
Zarko da ngay maye sens te booy yi rek ngay may sens te dajale nga ay booy yu bëri yaa macha Allah, Yàlla may la ndam si ay ko, Yàlla na continuer, mais dama bëgg nga may ma sens. Man Bougane may ma sens. Wax naa ak sama ménagère, ñoo bokk ménagère Aziz ko yor asama yor naa ko Zarko na ma may sens ñoo bëre ak moom. Pourquoi mënu maa may sens?
Bëggoo Tidiane Faye?
Mën naa am adversaire bu ma gënal Tidiane Faye, mën naa am adversaire bu ko gën a kii.
Non Bougane, yow kon yow li moo tax promoteur yi duñ jubóog yow.
Mais du loolu de, dafa am ay adversaire. Man Fallou dafa am lu ma def si làmb. Man dafa am ay mbër yoo xam ne dama bëree ñoom daan leen, ñii daan ma, ma bëree ñoom ay combat yu tar. Dañ ma war a may man dama coono yi ma daj si làmb.
Mais Nandi Fall bi ngay laaj, Tidiane Faye la mujjee bëre.
Mais pour kan moo daan?
Combat boobu dafa metti de, Nandi Fall moo daan boo demee CNG, mais combat bu metti lañ.
Waaw, mais kan moo lañ jox fi waa Nandi?
Nandi Fall, waaw.
Waaw, ko pourquoi mënu ma am Nandi Fall?
Mais munoo bañ ki nga xam ne moom mooy Tidiane Faye.
Waaw, mais Nandi Fall la ko daan, bu ma sañoon kay wax dëgg Yàlla 5000 baax na, mais 10 000 la ko dàqoon du booy ña.
Loolu kenn mënu ci dara, macha Allah, kontaan nañ ci yow. Looy tàggatoo ak mbokk ami internet?
Waaw, sant ñëpp di gërëm ñëpp, di la nuyu yow, di la sant Fallou, vraiment di la wax ne la yow waaw jeune nga te vraiment ñi lay ñaanal lépp loo man rek bu déwénee nga mën lu ko raw. Te bi nga commencé téye micro ba rek vraiment mosuñu laa dégg nga wax si lu ñaaw nga waaw maa nga di ko si def. Waaw, te ñu wax ne la li ñuy wax ndog ndogu làmmiñ, Yàlla bu mu la dal si micro. Yàlla booy wax ñu lay déglu, Yàlla booy wax ñu lay teewlu di xool, ndax vraiment ki ñu la tuddee moo tax. Kon yow sa làmmiñ bi nga génnee si lu baax rek lu rafet nag, ndax jamono dafa jeex ba noppi, wax ju ñaaw amatu fi sens quoi. Di ko lancer message sama mbokki mbër yi, di ko lancer message à tout moment, di ko waxaale sa mbokk journaliste yi nga xam ne ñun ñoo bokk làmb ji ak promoteurs yi. Di wax promoteurs yi, Fallou, nañ bokk ndey bokk baay. Pour yéen promoteurs yi, na ngeen bokk ndey bokk baay. Làmb bu yàqoo, mbër promoteur ñoo ko yàq, te ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Yéen yéene suñ trésor, ñun ñooy seen trésor. Mais pourquoi luy ndey promoteur taxawal combat dem di taxaw démarrer combat ba mu war a sori, ba wax ja sori lool, promoteur awaat si suuf di daggoor ay tànkam? Loolu du jikkoy noble, loolu du jikkoy taalibe, du jikkoy Baay Faal. Sa mbokku taalibe lépp loo xam ne moom la dëgmal duglu sa ñaan ko si Yàlla, ñaan ko si Yàlla suñu borom, Yàlla dugal ko si bisimilah, génne ko si alhamdulilahi rabbil alamina. Xëcc mbër yi bari nañu, barki Serigne Touba Mbacké, seen asamaan jot boo xam ne foo taxaw da nga seen, te làmb dafa yaatu, mën nga koo njëkkee mais doo ko mujjee. Kon lu ñaaw amu fi njariñ. Yéen waa axlu làmb, yéen laay lancer message boobu. Walaay waru si luy ñun ñoo bokk làmb ji, bu ñu ko yàq. Te làmb mi ngi yàqu te mi ngi sooxe, te làmb suñu sport national la. Ku wax ak sa morom ba mu déggoo ak moom, nga la sa morom mbokk promoteur moo xam ne tey dégg na loolu, na ñëw jàppale la si loolu, nga taxaw a décrocher combat boobu, mu xooliwaat leneen. Kenn mënu fee lekk sa wërsëg, lekk sa wërsëgu morom. Te Yàlla xam na ne lii nii en boo ko continuer di ko def, te dama siy gis lu bari tooy toog sama kër may seetaan, mais damay naqari. Seetaan naa ko si ay combat yu baree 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 bare, Yàlla xam na ko. Te loolu nekkul loo xam ne jikkoy noonu la, loolu rafetul quoi. Te ñun ñëpp ay taalibe lañ, barki Serigne Touba Mbacké. Kenn ku si nekk ñun ñoo ñi fi mujjee ñëw si làmb, am na ñun fi fekkoon tey, ñooñu tey suul nañ leen, fàtte nañ leen. Te ñun ñi fi nekk ñi ëllëg dañuy suul, ñeneen ñëwaat.
Mais nga la waay nit boo dëddoo na nga ñaan Yàlla ñu am way wu rafet. Ñu bàyyi loolu, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sama message bii nag dama bëgg nag Fallou nga génneel ma ko. Waaw, axlu làmb déglu ko bu baax a baax. Waa CNG ngeen yërëm promoteurs yi, yërëm mbër yi. Mbër yi ñoom it ñu am personnalité, am dignité. Ndax ñun sans ñun làmb du dox. Mbër yi nañ bàyyi lekkante bi suñu biir. Nañ bàyyi waxalante lu ñaaw li. Nañ mooy génnante ay ayib jàmbur. Mu ko am sa morom bërë bëree moom man ngaa waxante moom signature ak moom lu neex. Mu bañ a ñaaw, dara bañ a ñaaw. Ndax làmb day jeex, la vie di continuer. Te àdduna amul solo quoi. Loolu rek laa amoon la message bu ma siy lancé. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax ji nag bu jubee ñoo xam ne Yàlla suñu borom la, bu dëngee masatik doomu aadama na maduma. Waaw, di sant sama kilifa yëpp. Waaw, di nuyu en passage Père Diaw, sama père, sama xarit, sama kilifa, sama lépp. Moom dafa bëgg Bougane, teg ma foo xam ne tegu fa nit. Waaw, ma bàyyoo ko nag mu dooma ma yërëm ma, macha Allah. Di sant ñëpp ñi may ñaanal. Di sant waa Géejawaay, di sant axlu làmb. Waaw, di sant nag sama ay mbokk. Waa tund suñu wi maa leen sant, Njóobeen, Gàddaay, surtout Comico, waa Touba, waa Mbakke, waa Girñel, waa Madina, sëñ Mbàkke Madina, waa Tiib ak sëñ Bas, sëñ Basiiru. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen bégee. Di sant Modou Café, Maam Ndongo, Cheikh Dogol. Di sant nag sama jigéen bi nga xam ne tey fi laay defee place am bi, Wuli Saa boutique.
Wuli Saa sama xarit.
Wuli Saa yow xam nga sama xarit, mooy defar gaam yu baax yi. Xale bu jigéen bu bëgg a rocceeku ba sa jëkkër nopp la. Boo ñëwee fii, barki Serigne Touba, da nga xam ne ka ko mën a ka koy jéem duñu benn.
Soxna si dafay jaar.
Waaw, non, amaguma soxna nag waa mais.
Mais am nga gel.
Waaw, mais waaw, xanaa weccet mi toog. Waaw, weccet mi toog nag vraiment mu am ay employés yoo xam ne waaw ñu ngi koy jege vraiment di ko liggéeyal te yàquñ si liggéey bi dara. Ay njool ma ndaw a ngi nii toog. Xam nga yaa ma gën a xam. Di ñaan sama xarit, sama doom nday Arsenal, moom it Yàlla suñu borom may ko ndam si combat bi nga xam ne moom la dëgmal. Waaw, école de li Balla Gaye ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal Lamine Faye, di ñaanal Balla Gaye 2 Yàlla may ko ndam, entraîneur yi, coach yi, mbër yi fa am combat yëpp, Yàlla suñu borom defal leen jàmm si barki Seexul Xadim. Di ñaanal John Kara yi nga xam ne day bëri le 10, di sama xarit, sama doom day.
Kara ñëwoon na ci lamb.
Waaw, mooy moo booy waran ko ñooy bëree spécial.
Waran ko men.
Waaw, ñooy bëree spécial sur combat kii moo ko tëgg, Belende.
Dina rasay ma.
Ah waaw, non, dana ko dindi. Ndaxte nee na Ousa 2, Ousa. Ousa dafa mas am combat, benn Baye Fall jël ko quoi, ne ko da ngay takk ay rasta def lu nit mës a def. Nee na Ousa Baye Fall bi ñëw nag, ba Baye Fall bi ñëw indi ko stade. Ñu ne bër rek sil bale wër ko ndomb si cumbukaay bi. Si géew bi. Léegi bu dóoree rek Ousa nii yëngal rasta rek, Baye Fall bi taxaw si kii yëngal la ñaan Seex Rafal.
Macha Allah.
Waaw, loolu dana ko xamal. Dañuy sant nag Abdou Sène. Abdou Sène jarbaatu Jeey Sène. Sama xarit la. Abdou Sène, maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk ak ñoom sëñ Fallou ak nijaayam Jéy Sène. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di wax grand Pabien, yow yaay sama kilifa, yaay sama lépp. Dénk naa la sama bopp, dénkaan naa la sama bopp ak ñoom grand Assane. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ak ñoom grand Tidiane. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant groupe EDA bi yëpp, di leen wax ne leen sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, di ñaanal nag Sénégal, di ñaanal àdduna bi. Waaw, jàmm yàgg fi, di la ñaanal yow jàmm ju sax dàkk si barki Seexul Xadim. Waaw, jërëjëf Fallou, jërëjëf.
Jaajëf Bougane, yow da ngaa baax, sama xarit nga. Yow man ak yow ñoo bokk luñ mënul séddoo, muy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ba pare nga nekk ci waa kër Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne ku ñu gis rek gis ñu ci seen biir. Kon tey bu ñëwee fii fekk la fi, yoon la ñu waxtaan ak yow. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la waxal Yàlla na Yàlla mottali sa yoon, eggale la ci dooley Seydina Muhammad. Noonu la demee woon mbokk yi. Bougane moom la ñu àndaloon, ndaanaan la, daa bokk ci làmbu. Cissé moom mooy manager am. Xale bi nga xam ne mooy Fils de Sadio moom la mujjee daan, te bëri na ay combat yu bëri. Combat Bougane buñ ko doon lim duñ fi jógee. Ay combat am ci luy baax la, amul ruq bu sedd. Bougane day xeex, day bëre te day mobiliser. Kon promoteurs yi nañ ñëw seet si ko mu bërewaat lu yàggul dara grand combat, parce que ay fansam ñi ngi koy laaj, bëgg nañ mu tooyal ngemb li. Kon na ñëw seet si ko. Ñi fi tudd ay adversaire am lañ. Ku ci mel ne ki nga xam ne moom mooy Nandi Fall bu Grand Yoff, mook Bougane combat la. Ki nga xam ne mooy Coly Faye 2 combat la, wax na dëgg, parce que il est temps tamit gars yi ñu jox ko sens bi mu bëree ak ñoom. Jot na, nañ ko jël bëre ak moom. Ndaanaan la, daa bokk ci làmb, bu tuusee mu neex te day mobiliser, day bëre, day xeex. Gars yi nañ ko jël kon. Waaw, mooy
Ku tëgg sama grand combat Dinaa jënd ay bologu bee yu baree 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 bare.
Dégg ngeen ko loolu.
Am naa ay grand yoo xam ne vraiment ñu ngi sama ginnaaw di liggéey liggéey mucc ayib, te xam nañ làmb léegi ni muy déroulé. Waaw, ku déggoo man ba wax ak man ba fay ma li ma bëgg, incha Allahu rabbi, li may xaar pour Bougane ñëwaat prochain combat am, li may xaar si mbooloo, bu soobee Yàlla suñu borom, bu mu duggee arène nationale, danañ xam ne Bougane mi ñëwoon te danañ xam ne noonu la wax.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu kon promoteur yi dégg nañ ko, mais nag fii ñu dugg sunu palaasu jigéen la, muy Ndey Wali, muy Wali Saa, Wali Saa boutique. Moom sunu jigéen la, ku ñu sonal la wax dëgg fa Yàlla. Bu ñu séenee ci mbedd, bu nekkee ci oto sax, dinañu tàllal loxo bañ xam ne gis nañ ko. Fu ñu dajeek moom ci mbedd, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, parce que ñoo bokk benn gox buñ dugg. Kon buñ duggee fii di fi demee émission, du hasard. Jigéen ju man góor la, jàmbaar la. Dañ koy ñaanal suñu borom kàttanal ko ba mu am ay Woli Sa boutique yu baree baree bare, moo ak employé yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñu yaatal ñu. Ñu ngi ñeel ñaanal gudd fan, wér-gi-yaram ak kàttan, suñu borom jubale leen ki nga xam ne mooy seen njaatige giñ fi nekkal. Waaye ñi ngi bëggee séeréem muy kankurang, moom doomu Géejawaay la. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaane, di ko wax ne gis nañ ni mu téye jigéen bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom barkeel seen sëy, bokk ci sëy yi nga xam ne moom la suñu borom di taawu bu ëllëgee ci àjjana firdawsi. Kon ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen kontaane. Bougane, bëgg naa ci yow bu baax a baax. Baye Mass moom moo nekkoon ci cadrage bi. Kon noonu lañ koy kontaanee. Ñu ngi bëggee mbokki ami internet Tekma TV yëpp. Jaajëf gars yi,